Sénélec, Société nationale d'électricité bu Sénégal ak 3MD Énergie ñoo leen di may seen revue de presse.
Dali na jàmm, ñoo ànd xëyër yéen kaay ñu xëyandoo. Yéen kaay gi di Réew mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu directeur général bu ARCOP di Moustapha Djité, maanaam ARCOP di kuréel gi yor lépp loo xam ne jëm na ci wàllu marché public, dalal na ajjuma ji nga xam ne moom la ñu génn Mouvement des entreprises du Sénégal di MEDES ci njiitul président ba ñu Diop, ngir nag ñu gën a dëgëral, gën a rataxal lëkkaloo bi dox diggante MEDES ak ARCOP. Njiitul MEDES di président ba ñu Diop ak ñi nga xam ne moom la àndaloon waxtaan nañu fa lépp loo xam ne jëm na ci wàllum commande publique ak wàllum transparence ci procédure yi ak lu jëm ci wàllum fësal appel d'offre yi. Waxtaane nañu fa tamit lu jëm ci petite ak moyenne entreprise yi, nan la ñuy def ba accéder ci marché public yi, maanaam ndax dañoo gis ne petite ak moyenne entreprise yi ay jafe-jafe la ñuy am ngir nag mën a gagner ay marché. Waxtaane nañu fa tamit lu jëm ci wàllum xeex wàllum guerre ak lu jëm ci wàllum dooleel ñi nga xam ne ñooy entreprise yi, maanaam yokk seeni capacité. Journal bi di Rewmi Quotidien nee na ca waxtaan wa kuréel gii di ARCOP yor lépp lu jëm ci wàllum marché public, wàllum appel d'offre ak seen ñoom daan na fay proposé lu jëm ci ay formation yoo xam ne dinañu ko amal ci entreprise locale yi ngir nag ñu mën a gën a comprendre, ndax nag ñu gën a xam lu jëm ci wàllum procédure yi, maanaam nan la ñuy def ba gagner ay marché. Ñi nga xam ne ñooy MEDES ñoom tim daan nañuy proposé ay atelier de formation yoo xam ne ñoom ak ARCOP ñoo koy amal ak lu jëm ci wàllum sensibilisation. Yéen kay gi di Sud Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu lu jëm ci wàllum topp teraanga ju léewul ci jamono ji nag daan nay door, ndax pôle judiciaire financier ñoom nag jamono ji ñoo ngi wër lu toll ci 125 milliards, ndax nag CENTIF di kër gi nga xam ne ñooy xeex lépp loo xam ne jëm na ci wàllum luubal, wàllum blanchiment d'argent, ñoom ñoo jël ay rapport yu bare bare daal di koy jébbal pôle judiciaire financier. Pôle judiciaire financier boobu nag procureur ba daf cay gis ab rapport boo xam ne am na lu toll ci 125 milliards yoo xam ne dafa njort ne dañu ko njuuj njaaj, blanchiment de capitaux. Waaye nag njuuj njaaj googee procureur bi dafa gis ne dañu ko jaarale ci ay sociétés yoo xam ne ay tappale moo ko lal, ay transactions yoo xam ne njort nañu ne ay luubal. Jamono ji nag pôle judiciaire financier bi li ñu bëgg mooy ubbi ci enquête information judiciaire. Yéen kay gi de Source A xëy duñu xibaar nañu lu jëm ci 125 milliards yi nga xam ne niki démb ba tey ñoo ngi koy jàbba jóngi ci réew mi. Dafa am benn communiqué boo xam ne moom la ñu njëkk a génne. Communiqué boobu nag dañu see tudd turu Farba Ngom, waaye nag communiqué boobee amul cachet, amul dara. Ñu njort ne communiqué boobee nag du communiqué boo xam ne dafa bàyyi ko ci pôle judiciaire financier, waaye nag teguñ si lu yàgg dara. Ñi nga xam ne ñooy waa pôle judiciaire financier génne ab communiqué bu leer, wax na jamono ji ñoo ngi topp lu toll ci 125 milliards, waaye nag communiqué boobee tudd ñu ci ki nga xam ne nag mooy Farba Ngom. Yéen kay gi de L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu en tout cas lemba de sall niki démb ci dimanche ji am na ñaari communiqué yoo xam ne doon na jaaba jonge ci internet bi. Benn bi moom ci lu leer ne waa pôle judiciaire financier ñoo ko génnee, waaye nag ba ca des ñu tudd ci Farba Ngom. Boobee nag la ñu njortu ne ab communiqué la boo xam ne bàyyi koowul ci pôle judiciaire financier. Yéen kay gi de Libération xëy duñu xibaar naan ñu en tout cas lemba de sall li nga xam ne mën nañ leen koo wax muy ay xibaar yoo xam ne xibaar yu wóor la, mooy ministre de la justice daan nañuy sàkku ci moom ngir ñu lever immunité parlementaire bu Farba Ngom. Libération nee na lu jëm ci 125 milliards yi, bu ngeen xëyee ñu ne leen Farba Ngom ñoo ngoy dindi malaanu kiiraayam ci Assemblée nationale, bu mu leen bett. Am na tamit beneen homme d'affaires boo xam ne jamono ji teg nañ ko bët. Yéen kay gi de la Turbine xëy duñu xibaar naan ñu ndaw ñi nga xam ne ñooy jàbba jonge ci réew mi te amuñu liggéey bëri nañu lool, maanaam ndaw ñi nga xam ne ñooy chômer, te nag nguur yi nga xam ne ñoo fi jaar ñëpp maanaam dig nañ ndaw ñi na leen dinañ leen wutal xëy, waaye nag ba léegi ñoom ñëpp dañu koo lajj. Xale yi nga xam ne ñooy dawal Jakarta jamono ji mer nañu. Journal bi de la Turbine xëy duñu xibaar naan ñu xale yi jamono ji ñoo ngi ci guddi gu bët si diggu la lu jëm ci wàllum ñàkku liggéey gi ak drogue bi nga xam ne moo jàbba jonge ci réew mi, te drogue bi tax na xale yi ñoo ngi ci violence boo xam ne jéggi na dayoo. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien ñu koy fekk fa Mamadou Lamine Dianté, njiitul Haut Conseil du dialogue social, daan nay wax ne président Bassirou Diomaye Faye dogal yi nga xam ne mu ngi koy jël maanaam dañu ko war a respecté, ndax Bassirou Diomaye Faye jamono ji maanaam du militant Pastef, waaye nag njiitu réewum Sénégal te dañu ko war a jàppale. Journal bi de Le Mandat ñu xëy fekk fa maître Babacar Ndiaye, daan nay wax ne amul benn malaise boo xam ne am na ci biir Pastef. Yéen kay gi Délibération xëy duñuy xibaar naan ñu njàng mu kawe mi yëngu na, ndax syndicat bi di SAES ñoom nag dugg nañu ci grève, tey jii la ñu commencé grève ñaari fan. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko ma ngi ci ab tukkim nemmeeku ci diwaanu Mauritanie, tukki boo xam ne tukkim ñetti fan la ngir na gën a rataxal, ngir na gën a dëgëral diggante Sénégal ak Mauritanie. Yéen kay gi de la Turbine xëy duñu xibaar naan ñu en tout cas lemba de sall dund gi moom jamono ji cher na ba maara day taali, ndax suukar si ak diwlin gi Gambie la gën a yombe ka Sénégal, ndax saakoob suukar bi ma ngi jar Sénégal 31 000, di jar Gambie 23 000. Bidongoob diwlin bi ma ngi jar Sénégal 22 500, di jar Gambie 18 000 francs. Yéen kay gi di Walf Fadjri ñu xëy fekk fa ministre bi ñu dénk wàllum commerce di Serigne Gueye Diop, daan nay wax ne lu jëm ci wàllum suukar si léegi tey mu wàññeeku ci réew mi, ndax dina am ñaari usines yoo xam ne dinañu ko sampo, usines yoo xam ne suukar la ñu defar, benn bi Kolda, benn bi Ziguinchor. Yéen kay gi di li Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu ci l'école bi, ci njàng mi ak njàngale mi, xale yu jigéen yi nga xam ne ñooy jël ëmb ma ngi mel ni tulleeg màlle, ndax syndicat bii di SELS authentique ñoom nag nee nañu bi ñu defee xayma ci 2024 bi am na lu toll ci 1202 ci xale yoo xam ne jël nañu ëmb ci école yi. Waaye nag bi ñu ko gëstoo, ñi nga xam ne nag ñooy Fatick, école yi nekk Fatick ñoo jël raw gàddu gi, fala xale yu jigéen yi ëmbee gën a bëree. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu nag accident bu metti moo am ci diwaanu Bignona, ñeenti nit ñoo ci ñàkk seen bakkan, benn sept place moo mbëkk benn oto UCG bu gaare woon ci route nationale bi. Yéen kay gi de Les Échos xëy duñuy xibaar mbir mu garaaw, mbir mu doy waar moo xam ne moo xew Médina Fass Mbao. Benn xale bu góor bu tudd Cheikh am 31 at moo ray magam ju tudd Moustapha am 35 at. Journal bi nee na nag li ko waral mooy Cheikh mi nga xam ne moo ray mag ji, drogue moo ko waral, ndax drogue la jël. Bàyyi leen drogue bi. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy wax nag ci làmb ji nga xam ne niki démb moo amoon diggante Gris Bordeaux ak Zarko. Journal bi nee na Gris Bordeaux jël bu yomb la ko Zarko daana. Gris Bordeaux koy nañu ko toroxal. Yéen kay gi de Le Quotidien nee na Gris Bordeaux jamono ji dem na retraite.
Sénélec, Société nationale d'électricité bu Sénégal ak 3MD Énergie ñoo leen doon may seen revue de presse.